ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 6 fan ci weeru safar, muy weeru digg gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërëm ci saw mer, sa jàmm ci sa mbugal. Maa ngi muslu ci yow, mënumaa jot saw tagg dëgg-dëgg na mu yellee ca sa jëmm. Allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik wa a'uudu bika minka laa axsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Allahumma a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik wa a'uudu bika minka laa axsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Xadiisu bis bi day wax ci am solo bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk dañu ko aj ca aras, maanaam bi ñu ko bindee ba noppi dañu ko aj ca aras, muy wax naan moom ak bokk ci boppam, muy wax naan: képp ku ma jokk, Yàlla sunu boroom jokk ko, képp ku ma dog, Yàlla sunu boroom dog ko. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arrahimu muallaqatun bil arsh, taqul: man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 41 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 34 simili, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili, gee 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير.